Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla nañu suñu borom jégal mboolem suñuy rëcc rëcc. Di seere ne Yàlla rek mooy buur, nguuram gi digaale ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexut du am. Seet na ndaw li ko doy ci coobareem, ci kàttanam, ci sañ-sañam, mu yónnee ko ci jaam ñépp. Lu mu wax rek moo ko ko waxloo. Lii ñuy def lépp ci lu baax ci diggante julli, woor, natt azaka, aji Màkka, lépp jàngale na ko. Taxaw na ca it ay nit, teq ca aw nit, waaye nag fexe ba aw nit sax ca dàkk ba taxu jëf yooyu ba fi mu àgg tey mu àgg fi. Yàlla na ko Yàlla doole assalaatu wassalaam. Di ñaanal it ñi ko toppoon, seen guddi ak seen bëccëg, seen xam-xam ak seen xel, seen ngor ak seen jom, lépp ñu jox ko ko rek te xañuñ ko ca dara. Bañ jaayanteen moom, fañ jaayanteen moom, ba niñ ko noppee gisee, ca loolu rek lañ saxoon, ak wor toftaluwu ca, soppi kàddu yu juunu ju dëngoog seeni xol amu ca. Saa yu leen jubbantee rek ñu jubbantiku, saa yu leen delloosee ñu dellusi. Ñoom it yal na leen Yàlla dolli asalaatu wasalaam, waaye dolli leen almaxfiratu wa ridwan. Amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, weer wi nga xam ne aw yiw rek la feese, njéggalu Yàlla rek la feese, yërmaande Yàlla rek la feese, waaye ngërëmal Yàlla rek la feese, ak muccu àddina ak muccu alaaxira rek la feese. Mi ngi ci xaajam bu mujj di bëgg a tàggoog bépp jullit boo xam ne nii ñor na la. Weer wi nga xam ne bis boo ci jël Yàlla day dolli lam ci doon def, teraanga yi day gën a bari, xéewal yi di gën a bari. Yàlla nag moo baaxoo ñu bari da leen nëbb li muy def ngir bëgg a jàpp ñii teral leen, waaye nag jàpp ña ca des am na leen lu mu jëflante ak ñoom. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu.
الحمد لله المجيب ذي القدر من خصنا.
Weeru koor nag bari ay xew-xew yu ci xew lool, te xew-xew bu ci nekk yërmaande Yàlla fees ca dell, waaye am njàngat ak am njàngale fees ca dell. Weeru koor ci lañ wàccee woon alquranul karim ci guddig Laylatul Qadr. Weeru koor ci la xew-xew bu ñuy wax Badru xewoon, mu doon ab barab boo xam ne siiw na ca ña ko xam. Fa la suñu borom dajale ñaari mbooloo, ñii ne Yàlla amul, ñii ne Yàlla am na, ñii ne diw Yàlla ko yónni, ñii ne kenn yónniwu ko. Wax ya bari ak teqal koo am ak jiyoo am, ñu bocc seeni jaasi fa seeni jàkkaarloo. Mbooloo mi nga xam ne nag ñoo ne kii Yàlla ko yónni te Yàlla am na, nii woon loolu ndax 313 rek lañ woon. Am na ci juróom-ñett nag ci 313 ñoo xam ne teewuñ, seen yéene moo teew ca Badr, moo tax ñu di leen ci limaale. Mbooloo ma ne Yàlla amut, kii Yàlla yónniwu ko, mat nañ 1000 mbaa 950. Mat ci lim, mat ci ay jumtukaay yu ñuy xeexee. Ndax ku Yàlla dimbali nga am 700 giléem yoo xam ne bi seet nga jëfandikoo benn, ab xiif dala sonal ci ab àll. Jullit ñi nag lépp luy jaaxal nit di ko tiital, di ko sikk sàkkaloo, gane si ne leen keroog. Ndax ba ñuy génn Madina ci ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, la leen génne woon mooy kari am njëgg, benn caravane boo xam ne mi ngi jóge woon Sham, Abu Sufyaan jiite woon ko, moom lañ doon kari ngir nangu alal ja. Lu tax ñu di ko nangu? Ñoom dañoo juddoo Màkk, yaroo fa, xamuñ fu dul Màkk, ñu xëy xëy génne leen fa, nangu seeni alal, ñeneen ñi ñu xañ leen sax seeni soxna. Ba ñuy dem Madina ñu ci bari dara topp leen. Kon nag am nañ sañ-sañ ci fayu, ci nangu alal yi ñu jëloon ci ñoom. Ñu dem di génn ngir dogaale ji njëgg moomu, far Yàlla dogal kooka raw, ñee yëg ko génn ànd ak lim bu mat fas yéene xeex ak ñoom. Jaaxle boobu jullit ñi jaaxle nag, pastéef ak yitte ak jom ak ngor ak dëm moo leen ca génnee. Moo tax suñu borom ne wa laqad nasarakum Allah bi badri wa antum adilla. Bisu Badr Yàlla moo leen dimbal yéen jullit ñi ci lu wóor. Mu dëppoo 17 fan ci weeru koor, bisub aljuma. Bis boobu xare ba la muy metti metti, la muy tàng tàng, la muy tiis tiis, benn jullit dawul, benn jullit wanewul ginnaaw, te 1000 nit ñoo jàkkaarloog 300 nit ak 13. Boo ci génnee juróom-ñett yooyu ni ma la ko waxee woon léegi, Yàlla dëgëral ci islaam.
Dëgëral ko ñoñ islaam, mabb ca ak kéeféer ak bokkaale, rappal ca ak kéeféer, seral xol jullit ñi ñu doon jooy, xol yi doon jooy diir bu yàgg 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 laataa bisu Badr bii di ñëw. Ndax fàttaliku nañ ci bis boobu ñu leen doon dóor ba seen ginnaaw yi di dagg. Fàttaliku nañ ci bis boobu forme yi ñu doon jël di ko teg ci seen ron bopp yi ba seen karaw yi di xoyom ba mu des der kese. Fàttaliku nañ ci bis boobu jigéen ñi tollu diggante ñu takk leen bañ dëgër, ñu jël xeej bi awale ko ci seen biir ba doom ci seen biir dee wala mu faatu. Fàttaliku nañ ci bis boobu nit ñi nga xam ne dañ leen daan simi ba mu set, jël ay xobi tàndarma awale ko ci seen jëmm, ràbb ko kaw ak suuf, lay yor càmmoñ, yeew leen bañ dëgër. Fàttaliku nañ ci bis boobu te tëj bi ñu leen tëjoon ab diir, ñu xiif te duñ am luñ jëfandikoo, xanaa ku làqatu rek fas yéene may leen luñ jëfandikoo. Fàttaliku nañ nag ci bis boobu naan ñu leen daan tëral suba ba ngoon te duñ leen fa jëlee. Fàttaliku nañ ci bis boobu seen baay yi ñu jël suul, gas ba mu xóot, ñu suul seen lépp ba mu des seen bopp. Ndax ndegment yi dox ci àll bi mën nañoo dox ba agsi ci ñoom far jëfandikoo leen. Bis boobu lépp luy xeetu naqar ak tiis wuñ jaaroon ngir bëggoon a jëmmal Yàlla, keroog fàttali nañ ko. Dara génnewu leen Madina nag lu dul ndigalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ngeen leeree ne it li leen génnee bokkut ak liñ war a def, suñu borom dañ leen bu kenn daw, na ngeen dëgër te xam ne su ngeen xamoon ne lii ngeen di fekk ci biti du ngeen génn, waaye Yàlla moo ko namee nii. Bu ngeen diisoo woon bindante ay bataaxal di ngeen ko wuute, ndax ay nit ngeen te am ngeenum xel te xam ngeen li ngeen attan ak li ngeen tële. Walaw tawaatum laxtalaftum fi lmiaad walakin li yaqdi allahu amran kaana mafula. Yàlla kay moo am lu bëgg te fu ko neex la koy jaare, te bëgg na koy jaare ci bis bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu xoolee xar kanamu saxaaba yi xam ne ñii tiit nañ, jaaxle nañ, ka annama yusaaquna ila al mawt wa hum yanzuruun. Mu ne leen na ngeen dalal seen xel, Yàlla dana leen dimbali, xaw ma ban, xaw ma ci naka, xaw ma kañ, waaye tey jii Yàlla dana leen teral. Li yuhiqqa al xaqa wa yubtila al baatila walaw kariha al mujrimuun. Suñ borom nee na maa bëgg a saxal dëgg keroog. Adduna dañuy dem yàgg mu lëndëm këriis ci loxoy ay caaxankat, ci loxoy ay workat, ci loxoy ay yàqkat. Ak tooñ bari lool, lu lëndëm bari lool te yaatu, nit ñu bari ñu néewal leen doole. Waaye bu Yàlla bëggee loola dañ, ci diggante su gàtt la koy dindi, ci waxtu su gàtt. Keroog moo xew bisu Badar. Yàlla wàcceel na jullit ñi keroog am ndox, seen yaram yi xawoon a songoon, ndax dox nañ 150 kilomètre. Ñu ngi tàmbalee dox bisub gaaw, alxames ci ngoon lañ àgg. Ñetti fas lañ yoroon ci 300 nit ñëpp, 70 giléem. Loolu jàpp seen yaram wi, suñ borom seral yaram wi ci gént gum jaarale ci ñoom. Seen xel yi doon sikki sàkk, ndax saytaane dugg na ci kenn ku ne ci ñoom ci xelam, ne ko su fekkee ci dëgg nga nekk, lan moo tax nga bëgg a naan mënoo naan, lu tax nga bëgg a sangu farata mënoo sangu farata? Ba ñu bari ci ñoom tàmbalee xalaat. Suñ borom dindi sikki sàkk soosu. Seen tànk yi nga xam ne fi ñu ko tegoon dafa nooy, suuf su nooy la, beeñ la, ñoo ko taxaw, mu wàccee te ndox mu bari bañ dëgër, bañ mën caa taxaw, mën a jàmmarloo seeni noonu. Suñ borom dëgëral leen it, yónni na Seydina Jibril mu wax yonent bi lii tax seen xel dal. Yàlla yebal lu toll 3000 malaayika ngir ñu dimbali leen. Moom lay wax ne id yughshikum an-nu'aasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi. Loolu mooy ndox mi mu leen wàcceel. Wa yudhiba ankum rijza shaytaan, mooy li leen seytaane doon xalaat loo te dara du ci dëgg, tam xawoon leen a jàpp, suñ borom dindi ko ba mu set. Wala yarbita ala qulubikum, mu dëgëral seen xol, ndax nit lépp loo bëgg a def ci àddina, soo ci ànd ak sago ak xel mu dal, soo moytuwul la nga ca bëgg doo ko am. Suñ borom musal leen ca loolu. Wa yusabbita bihi al aqdam, mu dëgëral seen ndëgg yi, seen tànk yi bañ mën a taxaw fu dëgër, ndax ñu mën a def li ñu war a def. Te suñ borom nag yónni ay malaayika ci njiital Seydina Jibril, war fas wu ñu naan Xayzum, mu nekk ci diggante asamaan ak suuf. Id yuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum fa sabbitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'ba fadribu fawqa al a'naq wadribu minhum kulla banaan. Suñ borom nee na maa ne malaayika yi ne leen waxal leen jullit ñi ne leen ñoom laa àndal, te it bépp xeetu tiitaange dinaa ko roof ci xolu jullit ñi ba dañ tala taxaw ak yéen. Danañ leen ragal ragal gu leen yéen te duñ xam du leen ko yóbbee.
Waaye yéen malaayka yi, bu ngeen demee, bu ngeen di dóor, na ngeen dóor ci kaw doq yi, maanaam dóor leen bopp yi, seen jaas yi na ngeen ko teg ci kaw bopp yi ak ci cati tànk yi ak cati baaraam yi. Yàlla moo sa malaayka yi ni ñuy dóoree nit yéeféer yooyu. Am na ci jullit ñi ñu ne xàcc neen jaasi jëme ko ci nit far bopp ba wadd te jotuñoo dóor. Kon dëggal na waxi suñu borom ji mu wax ne maa yebal ay malaayka ñu ñëw. Lan moo tax suñu borom mu jaral ko loolu lépp? Moom Yàlla wàccel leen am ndox, dëgëral seeni ndëgg, dalal seenam xel, yónni ay malaayka ngir ñu dimbal leen, ngir rek saxal dëgg, ngir rek teg dëgg. Waaye suñu borom moo namul kuy dox ci kaw suufam si ci ak neen ak i luqu ñuur ak i caaxaan ak lu bon, ba noppi bëgg koo dëggal, bëgg koo saxal. Dalika bi annahu shaaqu Allaha wa rasulahu wa man yushaqiqi Allaha wa rasulahu fa inna Allaha shadidu iqaab. Suñu borom moom soo ko yebee ñaari fan ci kaw suufam si, yërmaaneem dong la ko yóbbee, waaye ku mu bëgg a yar, yar la. Njàmbaar googu saxaaba yi nekkee woon nag ak joxe googu ñu joxe seen bopp ba suñu borom dimbali leen, ñu jàpp ca yéeféer yi 70, rey ca 70 kilifa yi yéeféer yépp yi doon sonal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay at di yàq ab deram, ba tax mu dem ba ci kaw ab montagne bëggoon a xaru ngir jaaxle. Keroog la suñu borom dogal ñoom ñëpp ñu rey leen ci xur woowu, ci barab boobu ñu naan Badr. Ñu rey leen ñoom ñëpp, tàbbal leen ci biir ak dënn. Suñu yonente bi wax ak ñoom ay kàddu, jullit ña bëgg lool, fa lañ nekk ba weeru korite ñu dëpp dem Madinatu Munawwara. Yal na Yàlla dool leen ngërëmam. Bis boobu taxawal nañ lislaam. Bis boobu moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne: yawmun bihi qad gafara zunuba man qad xadara qitaaluhu Rabbul wara kabiratan kalamami laaqa dawi xayri sixaab fihi dawi dayri siaab wa hum maan usdun gidaab dawi irtifaaci himami tanaazau almawta maa walkullu minhum shajaa yabgi liqaa aw yusraa li xibbi maaxi lgumami wa qaatalu man qad naa hum shafia shufaa xatta alxubaaru sataa bayna jabanin wa kami. Nee na keroog jàmbaar moo jàkkaarloog ku demul fenn am yambar, te moo ne ñii ñu jàkkaarloog seen yambar feeñ keroog la ñuy doog a yëg ak yambar ci seen jëm bopp, ndax bañ ganee àddina ba keroog waxtu yooyu ñi am nañ 50, ñii 60 at, ñii 70 at, keroog la ñuy doog a yëg ak yambar. Ndax lan? Ci lañ juddu, ci lañ tàggatu, xamuñ lu ñu jaasi. Keroog lañ mas a téye jaasi, joxuñ ko àqam, joxuñ ko cëram. Ndax lan? Dañ doon xeex ak Yàlla suñ borom. Bis boobu nag bisu màgg la. Sëñ Tuubaa nee na ca lañ amee ngërëm goo xam ne dootul dog. Nee na lislaam foofu la yëkkati ko te dootul fay. Li Yàlla bëgg ci lislaam, nee na keroog la ko am te da koy gën di am. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, loolu ci weeru koor la xewe woon. Weeru koor bokk na ci li ci xew te am maanaa loolu tamit a fàttali mooy fatxu Makka bi ñuy wax. Xeex bi yonente bi njëkk xeex ak waa Makka Badr la ci weeru koor, waaye bi mu mujjee xeex ak ñoom ba tey ci weeru koor la xeex ak ñoom. Taxul sax xeex ba am solo, waaye def na ci lu rëy, ndax keroog ba mu duggee ci Makkatal Mukarrama fekk na fa 300 xërëm ak 60, mu dëppoo bi si at mi, 300 xërëm ak 60. Noonu la ko tojee, toj toj ba mu jeex, moo ànd ko saxaaba yi tedd ya. Waaye bi mu koy toj, bi mu koy daane, mi ngi naan: waqul jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Dëgg bu xasee ñëw, am neen dootul taxaw. Ak neen lu mu bari bari bari, kuñ ko mën a dugal, fuñ ko mën a yóbbu, luñ ko mën a wodde, luñ ko mën a taaralee, bu dëgg ñëwee mu tuxu. Moog leer ak jant bi ñoo bokk atte, ba agsee rek ak lëndëm tuxu. Kon foofu ab bind la, ndax yor sa jaasi woor fas yéene wéyale ñaari ndigali suñu borom yi, bi nga seq ak Yàlla ci biir ak bi nga seq ak moom ci biti, bët bët mën caa tegu, nga ànd ak moom loolu, fas yéene wéyale ndigal suñu borom. Wuute naag loolu ki nga xam ne bëccëgu weeru koor xiif bi rek moo dox digganteem ak suñu borom, mar wi rek moo dox digganteem ak suñu borom. Ñaari pësteef yooyu wuute nañ lool. Pësteef bu dox 100 kilomètre ak lu teg, jàkkaarloog ñoo xam ne nii li nga man lañ man, li nga xam lañ xam, ñu di ko def ak yow, nga boole ko koor. Wuute naag ki nga xam ne la dox digganteem ak suñu borom mooy lekk ak naan ak soxna. Ndaw pësteef bu doyadi, waaye ndaw yitte ju tuuti. Kon mënoon nañoo góorgóorlu bu baax ci bokk ci xaaj bi nga xam ne bu Yàlla diglee ñu def seen kéemtalaay kàttan, te lu mu yàgg-yàgg duñ doyadi, duñ dàcc, dañ koy sax rek di ko gën a bëgg, di ci gën a wéy. Waaye jël guddi gépp def ko guddi góoréelu, guddi mpox, guddi waxtaanu neen, xëy bokk ca gaa yanaan xëdd tëdd, yeewu dugg ndogu, Ngeen xëy gedd. Fa daatan wa raxatan lan yusira shaxsan arada an yakuna musira. Sëñ Tuubaa nee na ab murit loxoy neen du ko sonal. Ab murit fu mu mën a nekk ngërëmal Yàlla moo ko fay bàyyi, te du ci xeeb dara, du ci doyadal dara, te ku nangoo muñ lay doon. Bi qadril kaddi taktasibul maali wa man talaba al ula ula sahira al layaali. Ku bëgg tedd nga te nanguwoo sonn, Sëñ Tuubaa nee na fexeel ba mën a waat ci Yàlla ne doo am tedd nga moom, te nanga ko mën a waat ndax doo ko am. Loolu mooy dëppoog li suñu borom ne wala tahinu fi ibtigaa il qawm in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Kon mbokk jullit yi, koor bi métti tàngoor wi du dara boo ko gam-gam leeg ngërëmal suñu borom yi la Yàlla suñu borom war a jox, boo ko gam-gam leeg teraanga yi la war a jox ëllëg. Ci yow lay jaaree dog aw lay ba yéefe bi boo ko suñu borom duma ëllëg mu xam ne war na koo duma ndax topp nga ndigal, lànk na ndigal. Kon faw nga muñ ba lekk ak naan bu boo soxla lool bu mu dox sa diggante sa borom ci lépp loo war a def ci koor gi nag. Waaye boo ko jubee it loola bàyyi ci yow ay jikko yoo xam ne dootoo teqalikoog moom mukk. Ci weeru koor la guddi gu tedd am, muy guddi Laylatul Qadr, guddi goo xam ne Yàlla suñu borom moo ko jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jagle googu day sax ba yowmal qiyaama. Guddi googu ci lañ wàccee alquranul karim ci benn yoon, wàccul wàccaat, keroog la wàccee lépp muy jumlatan waaxida, benn yoon rek, ci benn néeg bu ñuy wax baytul izza, mu nekk ci asamaani àddina comme ni ñu koy jàngalee. Ginnaaw ba lay wàcc ci 23 at, lay wàcc ci yonent bi ci diggante 23 at, ci xew-xew yi xew, lu xew rek mu indil ko dara, lu xew mu indil ko dara ba ni matee. Jàng na ko kon ci 23 at. Alquran boobu moo leeral xelum nit, jubbanti doxinu nit. Moo tax Sëñ Tuubaa ne képp ku taqoog téere boobu da nga mucc fii, da nga mucc fa nga jëm. Rafiqi kitaabullahi, nee na sama àndandoo man mooy téere bi Yàlla bi. Yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Yaa may faj, yaa may jàngal, yaay sama xarit, yow laa dëkkal te duma teqalikoog yow mukk. Guddi googu moo taxoon suñu borom ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr, guddi dogal, guddi goo xam ne suñu borom ñu war a faatu ci at mi ci guddi googu lañ koy teg, lañ koy tëral, te ña ko war a xam ña xam ko, ña ko war a dox dox ko ci malaayika yi. Guddi googu ñi war a am wërsëg, ñi yéegoon ci kaw war a wàcc ci suuf, ci guddi googu lay leeree ci at mi. Lépp ci guddi gi lañ koy tënk. Fiiha yufraxu kullu amrin hakim amran min indina. Guddi googu moo tax mu ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, guddi gu barkeel la. Yéen gum yéenu guddi gi moo tax mu ne wa ma adraka ma Laylatul Qadr, ndax xam nga lan mooy Laylatul Qadr, guddi dogal mooy lan? Mu ne ko laylatun xayru min alfi shahr, Laylatul Qadr xayru min alfi shahr, moo gën junni weer. Foofu it ku bëgg a yokk gëstoo mën ngaa yokk. Bari na ay xew-xew yu ñu fa wax yoo xam ne moo tax suñu borom defal ko xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daal leen rek doon naa jàpp mooy moo gën junni weer. Malaayika yi dañ ciy wàcc ci képp koo xam ne ab jullit nga, kër boo mën a dugg, kër boo mën a dëkk, malaayika yi dana fa dugg ne la suñu borom lay nuyu, daal di jàll ci gën a kër ba keroog waxtu fajar di jot. Salaamun tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla'i alfajri. Yàlla nañ ko Yàlla fekkeloo. Malaayika yi nekk sidratu muntaha yépp danañ ñëw. Ar ruuxu nee nañ mooy Jibril, ndax suñu borom ne nazala bihi ruuxul amin. Kon dëppoo nag li yonent bi ne woon sallallahu alayhi wa sallam, man qaama laylata alqadri imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dambihi. Képp ku dundal guddig Laylatul Qadr ñu jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Waaye dundal ci julli, dundal ci saraxe, dundal ci jàng alquran, dundal ci jàng xasida, dundal ci wax lu baax, dundal ci jubóoli ay nit ñu teqali ko. Lépp lu baax loo ci def rek insha allahu rabbi ci aw yiwam lay dugg, ci dundal gi lay dugg. Julli gee nag ak julli timis ci jàkka ji, borom xam-xam yépp nee nañ ci dundal ga la, maanaam du mel nga ne dund nga xaaju guddi gi. Su fekkee da ngaa fexe ba julliwaat fajar ca mbooloo ma ca jàkka ja wala ca mbooloo ma, mel na ne dundal nga guddi gépp. Loolu la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Waaye képp ku toog dundal guddi gépp noonu, kon yëf yi gën a mat. Man salla al ashaa'ayni fi jamaa fa ka annama qaama nisfa al layla.
Wa man salla asubha fi ljamaa fa ka annama salla layla kullahu. Loolu mooy li ma wax léegi. Dundee gi nag ci lépp lu baax rek ak lépp loo man loo ci def rek, insha Allah yiwam dana la fekk si fi nga nekk. Kon mbokk jullit yi, loolu mën nañ koo tënk ci ki nga xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel, muy Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ci lépp lu baax, lépp lu mat a leeral, lépp lu mat a jàngaleem, xalimaam du ca jug, dana ko leeral ba mu leer, yëkkati ko ba mu yëkkati ko, ngir ñu bañ koo doyalal. Moo war loon mu ne: alhamdulillahi almujibi dil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar. Ñun de war nañoo sant Yàlla mi nga xam ne moo nangul ab jullit li ko soob. Waaye yonente bi ba mu ko ñaanee ne ko sama xeet daa mel ne dañoo gàtt fan, te gàtt fan gi ndax du jeexital ci seeni jëf ëllëg li leen di raw ci ay jëf yu baax. Mu ne ko kon jox naa leen guddig Laylatul qadar. Yàlla moo ñu ko jagleel, moo ñu ko nangul. Loolu kon di lu mat a sante suñu borom. Kon mbokk jullit yi, foofu it ñu bàyyi xel tuuti ne guddi gi alquran wàccee guddi gu mat a fonk la, waaye alquran yi lu mat a fonk la ci fépp, ci bépp gox boo xam ne ab jullit da nga fa. Akrim bi dalika alkitab fihi hulaahu wa thawaab fihi alxitaabu waljawaab min rabbina dil qidami. Sëñ Tuubaa neen téere bu ma yéemee noonu, téere bu ma yéemee noonu, nee na amul ci benn téere. Yéem naa ko lool, ndax nee na am njub la feese dell, lu mu wax rek dëgg la, te lu ci waay def dajeeg aw yiwam. Amul looy def ci lim la sant musiba di ca toftalu, waaye lim la tere loo ci def rek musiba toftalu ca. Loo ko laaj mu tontu la, te tontu bu rafet la lay jox. Huwa shifa min kulli daa liman alayhi i'tamada wa man abaahu turida za xasratin wa nadami. Day saafara bépp jàngoro, jàngoroom xel, jàngoro xol, jàngoro yaram. Waaye ku ko bàyyeeg sa bopp di sant, def ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Sëñ Tuubaa nee na képp ku wan ginnaaw Alxuraan ak lu la ko mën a yóbbee, di nga rëccu àdduna, di nga rëccu alaxira, te sa rëccu googu ndam ak jàmm ak yiw du ca toftalu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa kullu shaxsin alxada fihi wa lam yajtahida bi tawbatin laaqa rada min rabbihi almuntaqimi. Nee na képp koo xam ne weddi nga ne Alxuraan téere bi Yàlla la, wala nga weddi ci dara, wala nga doy dal ko, te ginnaaw ba farlu tuub dellu ginnaaw, boo dajeeg sa borom dañ la duma. Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara udxukatan lil uwami. Ku ko wan ginnaaw bañ ko settantal, moo xam bànneexu àdduna bi moo la ko yóbbee ak lu mën a doon, nee na am mooykat Yàlla dong nga mën a doon ci kanamu suñu borom, te ku ko doon doo mucc ëllëg. Wa huwa alladi man sabata fihi wa lam yaltafita za amalin yakun fata inda shakuri al akrami. Nee na ku koy dundal nag, di ko taxaw, di ko jàng, di fexe ñu koy jàng, di fexe ñu koy jàngale, di fexe muy yaatu. Sëñ Tuubaa nee na yow moomu ca sax Yàlla dana la puukaree ci kanamu nit ñu baax ñëpp, te du ca doyal moom suñu borom. Kon ku taxoon moom Alxuraan, lu la taq ci lu ñaaw des na ko teq, taqale laag lu la yokk ba faw te dootoo yàqu. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, bu leen dog njàng ma, bu leen ko doggantal, sax leen ci rek te wéy. Bu Yàlla fay ñëpp na cey. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iri muslimina, amin.